Mbokki Sénégal, mbokki réew mi, askan wi, waa gis ngeen ko tey, ñoo ko gisandoo. Tey fii la leen ñëwaloon ci Kër Massar ak situation bi nga xamante ni tey moom la ñuy dund, muy suñu mbokki jaaykat yi ak suñu mbokki marchand ambulant yi. Dañoo xëy rek am situation boo xamante ni tey moom la ñu leen yëkkatil, ne leen tey guddi sax la, guddi la ñu ñëw yëkkati lépp loo xamante ni nekkoon na seen buntu place yi, mooy débordement 1 mètre yi nga xamante ne débordé woon nañu ko. Moom lañ leen yëkkatil te xamuñu maanaam lan moo ko waral. Ñu gis lii nag li muy am ci réew mi doon lu bari lool, te toujours dañuy dégg ci nguur gi ci ay communication am mu naan day dimbali askan wi, day génne ay entreprise, day lijjanti ay sociétés yoo xamante ni askan wi da ciy jàpp. Te toujours boo xoolee askan wi ci jooy ak jàmbat ak naqarlu ak metitlu ci la ñu dëkk suba ak ngoon. Kon ñun nguur gi maanaam communication bi muy wax suba ak ngoon ci naan day dimbali askan wi, ñun mënuñu gis fan la, mënuñu comprendre fan la. Wala bu nekkee ne Sénégal dafa am beneen askan bu dul Sénégal gii, dañ ñuy wax nañuy waxante dëgg te wax ñu li fi nekk. Mënuñu comprendre toujours rek ñu ngi naan ñu ngi génne, ñu ngi def tout pour dimbali askan wi. Boo xoolee fii nga xamante ni moom la ñu yëkkati, am na ay tableau boo xamante ni mu ngi fii muy banque bee SCBS. Te banque bee boo xool c'est normal, bu nekk ni lu ñuy def teg nañu ko ci yoon, war nañu jël tout loo xamante ni nekk na fi nu yëkkati ko. Ñu xam ne lii amul ku mu am ndey ku mu amul ndey, waaye am na loo xamante ni luy ñuul ci soow mi ca waxuñu ko, te c'est pas normal. Ñii ay doomi réew mi lañu, ñii ay doomi Sénégal lañu, juddoo ñu Angleterre, juddoo ñu Suisse, juddoo ñu ci beneen réew, Sénégal lañu juddoo, yor carte d'identité Sénégal. Macky Sall ëpp leen fi responsabilité, keneen koo xamante ni bokk nga ci nguur gi ëpp leen fi responsabilité. Amaana dañoo dem jàng seenam njàng ngir lu ñu torturer seen doomu réew, ngir lu ñu torturer seenu askan. Te yaakaaroon na Sénégal war naa dépasser fii, Sénégal war na toll ci dimbalante, Sénégal war na toll ci jàppalewante, Sénégal war na toll ci dawal compréhension. Donte nekk nu ci, donte sax débordement yi dafa ëpp wala li ñu def tegul ci yoon, nga waxtaan ak ñoom ci njekk ak teraanga. Fii ñëpp ay sénégalais lañu, koo ci waxtaan mu wax mu ànd ak yow ci dal ak teey. Waaye jékki-jékki rek guddi jëlal leen mel ni ku leen en wala ku leen waajal lii, xam nga ne doon na lu metti di masawu ñi nga xamante ni moom la dal, doon lu doy waar itam. Te ñu bàyyi ci xel bu baax ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite, amaat yërmande ci askan wi. Dama du ma noppee di ko wax saa su ne, ndax réew mi lu néew ci réew mi ñoo ci gis seen bopp. Lii jàmbat moo ëpp li nga xamante ne ñoo gis ci réew mi seen bopp. Ñu néew ñoo jël réew mi jàppe ne otage, ñu réew noo jël réew mi di ñu torturer, ñu néew ñoo jël réew mi di ñu sonal, di sonal askan wi suba ak ngoon gu rek bëccëg ñu nar cee dëkk. Dañoo ñëw gis yow sa place, ñu bokk ci li nga xamante ni saccagé nañ ko. Bi nga ñëwee di gis lii, yow ban yëg nga am ak tur bi naan la? Waaw, wax ñu sa tur ak sa sant.
Man maay Assane Fall, Kër Massar. Yëg-yëg gi ma ci am mooy li Dambo ji wax rek, dañuy jaay doole. Man loolu lañ ma def démb. Démb ci guddi lañ ma fekk fii may jaay. Samay client ci biir. Ñu ne ma génneel client yi, dañ nga fay matt yi parce que dañuy fay dañ toj place bi. Man leen toj ci naka? Ñu ne ma xanaa gisoo bi ñu toj ko? Man leen gisuma ko parce que man su may toj ma war a jox sommation. Kenn jox ma sommation ko waxuma dara. Ma laaj gendarme bi nga xamante ne moo.
Bu déggee ci sa ay wax, danoo da nga lii daal da nga jékki-jékki rek mu dal ci sa kaw, jotoo sommation, jotoo dara.
Amul dara, sama kaw la dal nii rek. Liggéey nañ ba 11h, sama client nag ci ñu génn leen ne dañuy toj place.
Alerté nu la ci dara avant lii?
Amul sommation, amul dara, alerté wuñ ci dara. Ba pare ko sa tax carrément jaay ñu doole, génn suñuy client, jël kii place, toj suñu koy bagage. Yàbbee congélateur bi yëpp a yàqu. Ci de ah ñu yàqal ñu lépp, toj place bi te war ñu toj place bi parce que dañuy wax ni liggéey ci tali bi la ñuy war a toj, mais toj ñu ko, man sama place lañ toj te teguñu ko fenn. Loolu ci jaay doole ci Dambo ji wax moom la moo am.
Bi ñu ñëwee fekk fii gañ, loolu moo jaaxal ne boo gisee ne place bi daanaka ci biir koñ bi la ne, te wuute naag fi nga xamante ni mooy kaw tali bi ñu toj ko. Nun ngañ li gën a jaaxal ñëpp kañ loolu ci la bokk.
Non, dama jàpp ne dañuy def leen neex rek, mooy li ma la wax rek, mooy li Dambo ji wax rek, dañuy jaay doole rek, dañuy def leen neex rek. Kon mi yàqal ma fi kenn dara, tooñ ma fi kenn, sama place laa yor liggéey, sama place, sama kër.
Mais ci kan la? Ci préfet la wala ci mairie bi la?
Ah non, mais parce que préfet mi ngi taxaw, maire ngi taxaw, ñoom ñaar ñëpp a ngi taxaw. Préfet mi ngi taxaw, maire ngi taxaw, ñoom ñaar ñëpp a ngi taxaw. Ak lu toll ak lu ma ay 100 gendarme ñu ngi taxaw, ñoom ñëpp taxaw encercle place, préfet la ak maire, ñoom ñaar la.
Lu mel nii ci réew mu mel ni Sénégal, nga xamante ni dañ réew mi fi mu toll ci situation la nekk ak xam nga doon ndaw yoo xamante ni dañoo war a maanaam liggéey, te itam ndaw yi xaay nu jéemee rek bay liggéey di jànkuwante ak situation yi, loolu lan lay def ci yéen?
Waaw, mais Yokk kii, yokk chômage bi rek, chômage la ñu yokk rek, sonal nit ñi rek. Parce que ñu duñu ay Ghanéen, duñu ay Nigérien, duñu ay Malien, ñu ay Sénégalais lañ. Ci dëkk la ñu am fii pour nekk fi liggéey, te fi la ñuy yaakaar pour liggéey. Mais ki lay xañ du la may. Waaye nag Yàlla rek moo fi ne. Yàlla lii am nii métti wu ma, dafa maa bett, mais jël naa lépp teg ko ci loxo Yàlla. Yàlla rek moo fi ne, kenn fi Yàlla moo fi ne, loolu laa gëm.
Te ëpp lépp seeni wax, lépp ci seeni wax bu ñuy wax, ñoom dañuy jàppale ndaw ñi, dañuy jàppale askan wi, dañuy jàppale population bi. Te toujours ma gis nañ ne population bi li ñuy jooy moo ëpp li ñoom li ñuy wax ne dañ leen di jàppale. Loolu itam amul loo xamante ne mën na ko yàq ci réew mi.
Ah, man de jàppale wuñu ma, gisuma ko, ndax fii def naa fi 16 ans.
Te yaa ngi doon fay si ay droit.
Non, ah non, manqué ma dara. Lépp lu ma mën ci ànd maa koy def, maa ngi faj samay droit, maa koy gérer comme il le faut. Mais dañ may ëpp doole di ma ko jaay, mais bàyyi naa leen ak Yàlla.
Léegi ban message nga leen di jox?
Ah.
Ban message ngay jox maanaam ñi nga xam ne ñoo def lii ak waa réew mi?
Ah, mais nañ def la neex, Yàlla ngi fi. Ña bàyyi naa leen ak Yàlla, Yàlla ngi fi, lépp teg naa ko ci loxo Yàlla.
Jërëjëf.
Yoruñu sama dépense, duñ ma jox ma lekk, duñ ma jox ma naan, dund luñ ma yaakaar ma leen. Yàlla laa yaakaar, bàyyi naa leen ak Yàlla.
Am fi ay situation yoo xamante ni moo leen dab, mooy ñi nga xamante ni mooy jaaykat yi, waa magasin yi, seen débardage bi nga xamante moom la ñu defoon. Tey danoo xëy am ay tiis ak aw naqar woo xamante ni moom la ñuy dund. Tey ñu bëgg leen cee laaj tey lan moo waral loolu ak lan moo waral lii. Nu ngi lay nuyu sëñ bi, tur bi naan la?
Man Moustapha laa tudd, commerçant la ici à Kër Massar. Wax dëgg, mbetteel lañ si am comme tout le monde. Dañu xëy rek, à notre grande surprise, wax dëgg, ñu woo ñu ay vers 4 heures du matin, comme quoi que ni seen enseigne de publicité yi ak tout ce qui nekk yu newoon si devanture boutique yëpp dindi nañ ko. Man bañu ma ko defar, parce que ñun ay citoyens lañ, jàng nañ, nous ne sommes pas des innocents. Bañu ñu ko defar, bañu ñu ko yaatal. Mais nag des enseignes yoo xam bi ñu koy installé, dañu yow, on était à la mairie, ñu dem déclarer ko, def tout.
Bi ngeen ko doon def, defoon ngeen déclaration?
Nañ déclaration, def nañ tout ce qu'il faut, dem ñu jox ñu des papiers légal. La preuve mooy chaque année da nga ko doon fayal une somme de 75 000 francs à la trésor. Kon loolu c'est pas quelque chose boo xam dañu xëy xëy implanté ko. Mais minimum des choses, booy dindi nit ki dara, parce que liggéey la, xam nga réew neexul.
Mais ci mairie bi la wala préfet bi?
Xamuma d'où ça vient, mais ak fu mu mën a jógee, defuñu yoon. Parce que nit ki, même su fekkee dafa nekk quelqu'un boo xam ne ni fa mu ko teg sax nekkul lu légal, dafa naa boo koy dindi moindre des choses war nga ko informer, surtout que mu doon quelque chose boo xam ne am dafa légal. Ñun ay jeunes lañ, dañuy liggéey si réew mi lañ dëkk, yaa ngi dégg, di góorgóorlu. Dafa am yoo xam ne nii sa jeunesse boo ko jàppalewul bu leen rey.
Jox nañ leen sommation wala dafa ngeen xëy rek li daal di seen kaw?
Barke Rasulaay, man suis pas quelqu'un boo xam damay fen. Bu ñu jotoon sommation dañu koy wax, jotuñu dërëm. Dégg lu ma la wax, dañu tëj suñuy boutique dem tëddi, amuñu si lu dul fajar ñu woo ñu ne ñu yàq nañ seen boutique yi. Mais ay millions lañ ñu yàqal, te ñun dañuy liggéey, ay xale la. Askan nag boo demee boo ko joxul lu mu liggéey, mu góorgóorlu ba créer entreprise am, da nga ko si war a dooleel, mais pas muy demee nii. Li mu demee rafetul. Ñun bañu ñu ko dindi, bu waree dindi lu normalul nañ ko dindi, mais li normal nañ ñu ko fi bàyyil. Suñu enseigne yi dafa seer.
Yéen bi ngeen yéegee ñu gis leen ngeen xëy li am, ban yëg-yëg ngeen am ak lan la def ci yéen?
Frustration bu miti. Tey ñu waxante dëgg, dëkk bi presque naafeq lañ fi prôné ak fo. Ñi fiy liggéey amuñu jàmm. Chaque jour ñu ngi leen di teg ay taxes yu ñu xamul fu muy jógee. Non seulement yamatuñ si léegi dañ lay yàqal. Enseigne bi ñu ma dindal tey sax presque ku dina ma presque 1 million et plus, te dañ ko dindi. Buñ ma informé woon ma daaj ko, moo ma gënal yàq bi. Amuma ko sama moroom, keneen ak keneen noonu. Fii injustice bi moo fi bari. Dafa fekk na nag suñu defee ba nit ñi fay ñu ne non, booy dañoo réew, booy dañoo nii, ainsi de suite. Déedéet, mais li ñuy def lañ war a bàyyi. Ñun ñoo bokk réew mi, suñu encouragé wul suñu liggéey bu ñu yàqal.
Mais waxtaane woo ngeen ko, woowu ngeen ci waxtaan pour ngeen waxtaane ko, wala da ngeen jékki-jékki rek lii xew?
Waaye je suis désolé, mais wax naa la ko en début de discussion, on nous a rien informé. Waxuñu ñu lenn, ni de sommation ni d'information. On nous a rien dit. On est juste venu ici comme tout le monde. On est vraiment désolé, sincèrement parlant, dañoo désolé, parce que li xew dafa déplorable. C'est quelque chose boo xam ne nii yaaduwul, jaaduwul, te warul nekk. Réew boo si nekkee da ngay defar. Ñun ñi ñëpp ay citoyen, lu defar réew mi la ñu bëgg. Mais nag yàqal nit ki te amul fu mu koy jooyee après du yoon, parce que foo mën di dem du mujj fenn.
Léegi ban message ngay jox waa gouvernement?
Waaw, li ma leen di jox mooy ñu dooloo xoolaat ni ñuy doxalee, parce que lii frustration lay indi, te frustration am na fu muy toll, li muy jur si réew musiba la. Parce que nit ki soo koy yàqal di ko yàqal ba amatul fu mu xëy liggéey ji. Ñëpp amuñu, ñëpp ñu bokkuñu ngëm-ngëm. Am na ñoo xam seen ngëm-ngëm ba xara yombal xiyam, du ñu wër di agressé, du ñu sàcc. Mais am na ñoo xam boo leen yàqalee yàqalaale leen, ñu dem si mbedd mi def comme tout le monde. Am nañ ay doole, ay xale lan, am na si ñoo xam ne ñu presque ay mbër la. Mais tey fi ñu liggéey boo leen ko xañee, ñu dem agressé ji wala ñu def leneen. Y a des choses yoo xam moom gouvernement moo si war a bàyyi xel.
Ñun newuñu fii pour terroriser kenn, mais nan bàyyi nit ñi ñuy terroriser chaque instant, ñu leen di yàqal, dafa ëpp.
Mais lii lañu ko gis ci réew mi dafa bëri trop.
Mi ngi bëgg a bari nag, mi ngi bëgg a soof, mi ngi bëgg a bari, mi ngi bëgg a soof. Aduna doxewul nii. Nit ñi boo ko jàppalewul si li mu nekk, da nga koy dem. Même su fekkee da nga koy dindi sax, nga yow nga conscientiser ko, informer ko d'abord. Na nekk sax si lu illégalul, dañ ko war a informer, alors que mu nekk quelque chose boo xam dafa légal. Enseigne bu ko bitig deful si buntu bitigam, fan lay def enseigne? On se dit la vérité. Te enseigne yooyu dañ koy fayal impôt. Sama quittance ngi nii, bu ñu duggee si biir moom la ko la fois passée laa dem fay 75 000. Ñun newuñu fii rek di prôner l'inégalité, déedéet, parce que lu mu yées yées xam nañ comment ça fonctionne les choses. Dara avant ñu fi implanter dara, dañuy dem sur les auto va voir les autorités, ñu informer leen, ñu autoriser la ñu teg. Mais ki nga autoriser mu teg, boo ko fay jëlee tamit, yëwal nga ne ko sëñ bi jëlee ko fi, mais doo xëy xëy dindil ko des millions. Violence ñoom ñoo koy prôné, te li ñuy def nii dafay yee fitna. Jeune boo ko xañee fi muy liggéeyee, mu def leneen. Voilà, je suis désolé, jaajëf.
Jërëjëf sëñ, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi naan la?
Modou Mbaye.
Tey seen situation bi nu ngeen ko dundee?
Waaye métti rek, maanaam métti rek. Liñ fi defoon lépp daal, gars yi dindi nañ ko. Maanaam ñu ngi ko dindi nag ci dindin woo xamante ne bii maanaam ñun yëguñu ci dara. Daanaka dañoo dem tëdd bay nelaw, ci lañu téléphone yi daw, ñu woo ñu téléphone, ñëw fekk affaire bi, gars yi commencé di yàq quoi.
Amul benn sommation boo xam ne jox nañ leen ko wala alerte bu ñu leen wax?
Déedéet, man de dégguma ko fenn, wax dëgg Yàlla. Dégguma fenn sommation. Dañoo jékki-jékki rek affaire bi daanu suñu kaw. Wax dëgg Yàlla, metti trop nag, parce que waaw, metti rek. Xam nga Sénégal moom yàgg naa metti. Ñun moom daanaka bañ juddoo ba léegi ci metti la ñuy dund, parce que lii daloon nañu Sandaga, dal ñu Asalem, dal ñu feneen ak feneen. Maanaam buñ dalee fii tamit, nañ ko dundewoon foofu du noonu moom lañ ko jënd fii rek. Metti na. Sénégal nii lay doxee, da ngay nekk ci yoon bay dem, maanaam nguur mooy ñëw yàqal la, nga toog.
Te nguur yéen moo leen war a taxaw, moo leen war a couvrir, moo leen war a taxaw loo xamante ni comme bu ngeen amee lu leen naqari wala lu leen metti wala situation benn bu ngeen war a dund, tu nguur moo leen war a taxaw, n'est-ce pas wala?
Waaw, ñun nag Yàlla dogal na bañ juddoo ak tey nguur mosu ñoo taxaw ci dara, xanaa fekk ñu lijjantil suñu bopp ba am.
Ci gàttal daal, nguur gisu ngeen ci seen bopp.
Déedéet, nguur amul genn nguur, gisuñu suñu bopp. Surtout nag gii fi ne moom moo gën a yées, gisuñu suñu bopp benn yoon. Maanaam amul dara loo xamante ne bii maanaam dimbalee nañ ko, xanaa yàqal ñu. Man de ba mu faloo ba tey ci yàqal ma rek la nekk.
Nguur gi fi nekk bëri na ci li muy wax ci communication am ne mu ngi jàppale ndaw yi, mu ngi def ay entreprise, mu ngi gën a ay liggéey yoo xamante ne ndaw yi ñu ngi ciy gis seen bopp.
Xanaa kon man damay mag, xanaa damaa bokk ci ndaw ñi, kon man ma mag laa, ndax kon waa ci askan wi laa bokk de, waaye defaluma dara de, wax dëgg Yàlla. Li may am lépp maa koy defaral sama bopp vraiment. Te lim may yàqal moo ëpp fuuf. Defaluma dara te daf ma yàqal lu ma am ci gàttal. Ah, xanaa muñ rek, xam nga comme man damaa néew doole, damay muñ rek, amul benn problème, muñ. Man daal ànd na ak Serigne Touba, moom laa àndal, Serigne Touba daal laa àndal, waaw.
Gàttal dafa am ku ma am ndey, ku ma amul ndey.
Waaw, daa mel ni de, mel na ni am na ko de. Waaw, mel na ni am na ko de, ndax man joxuñu ma sommation, fekk nañ ma defar loo xamante ne bi presque mat na 1 million 800, ñu ñëw daane ko ci fu nga xam ne su fekkoon woowuñu ma dañ koy booleeg samay bagage daaneel. Kon loolu xam naa ne xaw ma lu muy nu daal, xaw ma yàq la, xaw ma lu mu doon, parce que jàpp naa ne du defar, parce que xale bi nga xamante ne bii dafay liggéey di daan dooleem, kenn dimbaliwu ko, mu nekk di liggéey ak dooleem ak léppam ba samp benn affaire. Vraiment, même bu fekkee samp ko fudul yoon sax, buñ koy yàq war nañoo ñëw wax ci ak moom quoi, parce que moo nekk dëgg. Nga xam ne dina xool nu muy, bu fekkee fi mu nekk du yoon sax, dina xool ni muy déplacé woo ba kenn du yàq daraam. Mais ñëw fekk nit installé wu ba pare nga yàq ay bagages am carrément. Te magasin yi ñu ngi fiy fay par fin de mois 30 000. Kon buntu magasin yi war nañ ci am 1 mètre wala 1 mètre 50, te loolu lañ defaroon. Bi ñu ko defee tamit dañoo ñëw yàq ko. Vraiment metti na quoi.
Léegi ban message nga leen di jox?
Waaw, message bi ma leen di jox mooy vraiment lii metti na, nan ñuy bàyyi xel, parce que ci réew mi lañ bokk, te maanaam kenn defuluñ dara, ñooy góorgóorluñ suñ bopp ba am suñu ay moyens di ci liggéey. Kon vraiment waruñoo am suñu moyen nag di ko liggéey, maanaam état bi ñu waroon a jàppale ñëw di ko yàq. Metti na trop, metti na, foo ko metti bi foo ko natt rek egg na fa quoi.
Jërëjëf, ñu ngi lay masa bu baax.
Jaajëf, jaajëf.